Kañ tey bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk. Tey bàkk te yaayoo na Jaara yaa jara way, yaa jara kañ tey bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk.
Waxtaan bi moom, sëñ Saliou, naan gu yokk mar moom, ndax day mel ne ñun fii dañ fi am nattu boo xam ne saa buñ fi dikkee rek xol yi dana tooy xepp, te loolu ñu ngi koy seeral jëmmi soxna si, di ko gaaral Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ku jariñu moo tax. Naa kon day mel ne kon bunt bi ñuy ubbiwaat rek mooy kon barab bu tedd bii di Poroxaan, jeexiti siyaar yi fi nekk nga xam ne ku ko tudd tudd soxna si. Teen bi bokk na ci, dimb ziyaar bokk na ci, daaray Maam Jaara ji gannaaw bi la dikkaat, ak yu bare bare yoo xam ne nii ay jeexiti siyaar la yoo xam ne barabu ballulukaay la ak tawasul. Loolu loo ciy indi, te loolu dañuy ubbil bunt bi nga xam ne nii moom la docteur doon sàkku ci yeesal barab boo xam ne barabu jullikaay sëriñ bi la, wala fu ñu mës a tudd di tudd sëriñ bi mu jaar fa. Loolu looñ ci mën a indi, sëñ Daam?
Jërëjëf. Poroxaan day, xam nga, maanaam dafa bari woon ay xuraafaat ci ay jamono, ndax booba ay yu bari dañ ko daan wax ngeeruk soxna seeg nangam ak i nangam ak yooyu yëpp. Waaw, yooyu dañ ko doon wax, waaye yooyu yëpp nag du yu am. Maanaam gannaaw bi nga xamante ne mooy barabu soxna si ñu tëdd fi mu tëdd, beneen barab ba mooy teen bi soxna si daan roote. Teen booba ñun bañ fiy soog a ñëw fekk nañ ko fi, muy teen boo xamante ne léeg-léegaan dëkk bi dañ daan woote ne nañ ñëw wàqi ko, ndax la ko waral mooy xaw gañ koo xawoon a sàggane ba léeg-léegaan xob yi da ca daan fees del, ab pind sax amu ko woon. Teenu fàng la woon nii, daa maase woon ak suuf si daanaka. Ñu tegoon ay bant nii ci wet gi, boo ñëwee ci bant yi ngay taxaw di koccaatu, ñu di ko barkeeloo ba niñ ko defaree mu mel nii tey. Kon teen boobu yi ndox mu barkee la fa nekk, moo xamante ne mën naa faj lu ne ci ku ko gëm nag, ci ku ko gëm mën naa fajal ki ko gëm lu ne, waaye nit lu mu gëmul mënu koo fajal dara. Bi ci des itam mooy amoon na gi gis goo xamante ne mi ngi xawoon a jàkkaarloog dimb gi bañ fiy nekk di ay gone. Gi gis la woon goo xamante ne dañ daan wax ne sëriñ bi daana fa jàngalee lenn ci mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak sëñ Mor Anta Sali. Buñ masaan ñëw ci taatu gi gis googi la leen daan tëralale seeni téere, bu noppee foofu waaxu dem ca gi gis ga fële daan jullee ji tàkkusaan ci dimb ga. Dimb ga moo doon barab bi nga xamante ne moom daf ko defoon jullikaayam ak barab bu mu daan toog di bind. Ba yooya jamono boo ñëwoon da nga fa daan fekk barab boo xam dañ ko koo yettaloon comme fu mu daan teg ibre bi, butéelub daam fi mu ko daan teg da nga ko daan gis. Maanaam ni nga xamante ne noonu la daan jël daa ji di ko wis, boo jëlee daa mun na xalima gi da ngay gis toq toq daa yi wi taxi ci daa yi ci kaw garab gi. Farul woon booba, ndax booba dimb gi deegutoon. Waaw, waaye lépp lu mu fa masoon def rek farul woon booba. Bañ fiy soog a ñëwee booba am na ab tànk bu fa nekkoon boo xamante ne dañ daan wax ne tànk bii day tànkub gaañu baax ña la, ku ñëwoon siyaare si sëñ bi mu tombeek asamaan taw, ba mu fi tegee tànkam bi, tànkam bi raafut ba fi ñu toll nii nga xam ne da nga daan ñëw fekk fa tànk bi, soo ci nattee sab tànk, sab tànk du mat na ñaar ci sab tànk. Ñu naan lii tànkub nit la am, tànku nit, tànku jinne la am, tànkub lu mu doon, waaye tànk ba daal kenn ku ne xam na ne lii moom du tànkub Sëriñ Tuubaa. Mag ñi fi nekkoon booba di ay saalum saalum ñoo la daan wax ne la tànk bii day ci mag ñu jëkk ña la amoon koo xamante daa ñëwoon fii siyaare fi Sëriñ Tuubaa jamonoy nawet. Fa mu tegoon tànkam ba ba mu jógee fii ba léegi tànk ba man taraaf. Sëriñ Tuubaa da ko fee bàyyi woon ngir mu doon seede ci ne moom mii kat am na lu mu waroo ak nit ñi. Daal wax ne barab bii Sëriñ Tuubaa fi la daan toog, dimb gii da daan wéeru di bind. Loola bokk na ci yi nga xamante ne ñun fekk nañ ko fi ci Poroxaan. Poroxaan nag bañ fi ñëw daanaka booba àll rek la woon. Ndax boobu boo compté fukki kër ak ñett da nga jeexal Poroxaan daanaka. Bukki yi dañ daan ñëw ba ci taatu kër gi di fi jël ay bëy ak yu kenn xamul. Waaw, léeg-léeg bu ab dongo xawee guddee ci àll ba dañ koy gàttandu ci, ndax booba forêt Kër Massar bi mi ngi dund bu baax a baax, rabi àll yi bari ci lool.
Loolu nag ci jamono yooyu la woon. Ñetti barab yooyu moo fi nekkoon. Waaye gannaaw gi boo ñëwee dañ la naan fii la soxna si daan wole, mooy dàgga ji, fii nangam ak i nangam, fii ku fi xalangu nangam. Yooyu yëpp daal ku ko def ku ne jàppal ne yaa ngi ci ak réer rek. Waaye soxna si moom xalanguwuloo kenn, amul fenn fuñ ko daan xalangul. Dàggay soxna si raaf na bu yàgg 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 yàgg. Li nga xamante ne moo fi nekk daal mooy barab yi mat a ziyaar, mooy barab yooyu. Li sëriñ bi wax nag ci barab yi sëñ Tuubaa jaar, ñu war koo beesalaat, war koo defaraat, Poroxaan da ciy jiitu. Ndax Poroxaan sëñ bi da ko mus a fàtte. Wax nañ ne boo mosaan jógee Saalum, lam lay jëkk a laaj mooy noo def ak dëkk boobu, dëkk boobu di Poroxaan. Boo ko nee fa laa jaar, ca dëkk ba laa jaar sax, xaarut nga ne ko soyaare naa soxna si. Loo fa fekk keroog daf la naan jëlal lii yóbbaale ko, ngir mbégte mu muy am rek ci jaar naa Poroxaan. Kon Poroxaan sëñ bi moom dafa mas a nekk ci ab xolam. Ndax ki ko jëkk a liggéeyal nag Poroxaan la ne. Ki ko jëkk a liggéeyal Poroxaan la nekk. Kim jëkk a làq ngërëmam it Poroxaan la nekk. Xam nga ndey mooy jëkk a gërëm doom, doom soog a doon dara. Xam nga loolu? Waaw. Soxna Jaara jëkk a gërëm Serigne Touba, moom la Serigne Touba jëkk a làq ngërëmam. Lu jiitu muy am ngërëmal Yàlla ak yonent bi, ngërëmal soxna Jaara la jëkk a am. Moo tax musu koo fàtte. Soxna Jaara it moo jëkk a am ngërëmal soxna Jaara Serigne Touba ci ñi Yàlla bind. Comme ngërëm yi daa weccoo. Dégg nga li ma wax de? Kon dañoo weccooy ngërëm. Ñaari ngërëm yooyu nag ba ko Sëriñ Tuubaa làqee la raw ku dul moom. Booba la am ndey ji gën ci ndey yi, booba la am ndey ji raw ci ndey yi, booba la am ndey ji man ci ndey yi. Kenn du moom. Soxna Jaara kenn du moom. Moo tax liggéey bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal ci biir Poroxaan day liggéey boo xamante ne neex na xare la, kenn mënu ci dara. Waaye jaar-jaar yi Sëriñ Tuubaa yi ci biir Poroxaan itam nii la tëddee woon ci la ma xamoon man. Muy ñetti barab yooyu ku ko defar rek defaral nga Sëriñ Tuubaa léppam ci Poroxaan. Mooy barab yi ñu war a souligner ba nit ñi xam ko. Ndax Poroxaan Sëriñ Tuubaa yàggu fi, dafay jaar. Liggéey bi mu fi liggéey nag ak ndeyam ji ko fi desal moo waral Poroxaan mel nii mu mel. Waaye ni kon dañ naan sëñ bi dafay jaar rek jàll. Waaye nag suñ borom dogal na ba mu bëggee Poroxaan jàmm ju mel nii ji, ak lim denc ci Poroxaan ci aw yiw, ak lim denc ci Poroxaan ci ak ay màgg nga mu denc fi soxna Jaara mu màggal ko. Da ko denc mu màggal ko. Kon loola ndimbalal sunu borom la. Sëñ Daam Sekk noonu na ma. Daam ma ne ko Fall, sëñ Daam Sekk laay waxaat de. Fekk ñu bay tool ba yeggal, muy jël gerte gi di ko xool ni ba mu yàgg mu ne gerte gi sax dafa mel dama koo néeg a jaay. Déglu baax li may wax de, dafa mel dama koo néeg a jaay. Ma ne ko waaw lu xew? Mu ne damaa téye gerte gi di ko sama borom xamal ma ne ma Poroxaan 7 mètre yi ko wër gerte gu fi ñore kuñ ko jaay doo dem sa ku ci yëy doo dem sawara. Waxul kenn xamal ma, daf ne suñ borom xamal ma ne Poroxaan 7 mètre yi ko wër gerte gu fi ñor mbaa ñam bu fi ñor ku ko lekk ku nekk doo dem sawara ngir barkeb soxna si. 7 kilomètres yi ko wër. Waaw. Lool ab toolam la woon bu ñor. Gerte googu téye na ko ba nga xam ne daa mujjoon wëlbatiku ne damaa bëgg nañ ko peese nu mu toll ma fay ko. Te gerteeg boppam la. Ndax dama ko bëgg a jaamoo Yàlla, dama bëgg ñu peese ko nu mu toll ma fay ko. Bàyyi ko ci kër gi nag di ko yewee samay gan. Noonu la ko mujjoon def, ku ñëw mu ne tibbal ca gerte ga mbuus wala joxal ma ko saako ba gerte ga jeex. Saako ba ca mujj def ne xollil ma ko, ma xollil ko ko mu def ko kemb. Bu xëyee da koy def ci lu mel ni gameel yooyu. Mooy gameel yooyu ñu daan wax gameelu cerek soow. Moom la daan teg ci wetam ni ma duyal ma ko, ma duy kemb gi teg. Ku ñëw mu tibb ci jox la. Ba am benn bis am ku ñëw fi moom ñuy waxtaan ba mu yàgg mu tibb ci gerte gi jox ko, mu ne ko ah sëñ bi kemb, man de kemb moom du ma ko yëy, bàyyi naa ko sama kër gu bari. Mu ne ko andi.
Tàllal ko ñaari loxoom, mu sotti ko ci ñaari loxo yi, mu teg ko nii ci kawam. Bi mu jógee di ko gunge daf na bërët jóg, gerte gi tasaaroo, ma faraat lépp denc. Boo ñëwee daf ma ne walal ma ko, demal dëbbal ma ko. Ma dëbb gerte gi ba mu nooy, mu ñëw teg ko di ci di tibb di mëq, di tibb di ma jox may mëq, muy tibb di mëq, di tibb di ma jox may mëq ba gerte ga jeex. Mu ne ma luñ ko doon fàggul la xamul, du wàllam. Daam ma ne ko Fall, mu ne ko man ku Yàlla bindalul àjjana kenn mënu koo yóbbu. Lii teewe naa ko. Sëñ bi wax ak man yombut, xam nga lu tax? Détourné ma ci mag ñi daa yombut. Man mag ñee ma yar. Détourné ma ci mag ñi yombut. Xam-xam bu bees bii faalewu ma ko. Ay làkki araba ki man alxuraan nag nangam ak ki nangam yooyu faalewu ma ko. Iblis moo la gën a mokkal alxuraan te teewu koy Iblis. Mokkal gi mokkal alxuraan a tax mu mën a gagloo nit. Xamoo loolu? Iblis du moroomu gaañi de, ak ay ponkal. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Xam nga diw mën na alxuraan, du loolu. Diw alxuraan juy dox la mooy loolu. Waaw, fexe la doon alxuraan, waaye man alxuraan du ndam la. Man mënuma dara ci alxuraan, xaw ma ci tus. Waaye li wér te wóor mooy li alxuraan di digle lay xañtu. Man ca laa bëgg a teg sama tànk man. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci liggéey bi, lu ci mat a bàyyi xel la. Léegi nag liggéeyu sëriñ bi nag du suulu, kenn mënu koo suul. Kenn ku ci nekk dafa am liggéey nag. Sëñ Muntaxa ab liggéeyam a ngoogu ci bëgg gi mu bëggoon sëriñ bi rek laay dellu siwaat ci ndigal lool yi mu joxe ci barab yi nga xamante ne mooy barab bi sëriñ bi fu mu mas a jaar mbaa mu mas faa yendu mbaa mu mas faa beesale njàpp, nañ ko gëstu. Xam nga te asaar yi moo wërta réer, yooyu ay jeexit la. Te sëriñ bi ay jéegoom du woon jéegooy kenn, ndax xad kaana yaqtu alal ardi xutuwaatil jabbaar hatta talaa najmuhu min masaariqil ard ila magharibiha. Sëriñ bi doxul doxi caaxaan, fu mu mës a jóg Yàllaa ko taxoon di jox. Kon jéegooy Yàlla la doon dox ci kaw suuf ba biddiwam fenk daj àddina bi yëpp. Benn lettre képp buñ ko bindoon ci àddina bi def ci Xaadimu Rasuul, moom dong moo koy jàng, ku dul moom doo ko jàng. Dëkk bu mu dem danañ ko rejeté ba mu yegg sa Tuuba. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Maanaam ku jënd ak kuy ñaan ba ñu may ko duñ benn. Ki ñu may sax am na fierté ci dañ maa may, waaye ki jënd da ko ëpp fierté ndax daa am njëg soog a am. Sëñ Tuubaa nag daa am njëg, Yàlla da koo jaay mu jënd. Ndax dégg nga li ma wax? Moo tax gaañu bees ñii di coow, foofu la seen xam-xam tollu. Xam nga ki mosum ndox te mandiwut, kooku moom lu dindiw maram yomb na, ndax daa mos rek ak bële ma wow mu mos ndox. Waaye ndox balaa am njëriñ nag nga mandi ci, sangu ci. Boobaa boo jógee da nga xamal sa bopp ne ku sangu sëlmu nga. Ñun nag Sëriñ Tuubaa daa fexe ba naan ci ndox mi, sëmb ci, sangu ci. Te fuñ tollooti nag dutuñ manqué ndox. Waaw, danaa koy wax gars yi ne leen, ndax gars yi dañoo yaakaar ne wam nun ala ahli bi ma in jaari jooju mu wax ci Matlabul Fawzeyni, ndax dañoo ne ndoxum Tuubaa képp la. May leen ko du ahli de, ahli la wax, wam nun ala ahli bi ma in jaari. Fu ab murit nekk rek ndox maa ngi daw di la wër, sëmbal. Sëmbal fu ab murit nekk rek ndoxum barke maa ngi lay wër, sëmbal naanal ba mandi. Waaw, ci leeri sunu borom yi bay bëngeeñ, te kenn mënu ci dara nag, ndax Sëñ Tuubaa koy màndale. Lii moo fi nekk. Maam robinet leer yi moom moo yor caabi ji, mooy ubbi, ku màndalul doo màndi.
Waaw, li ñuy wax naan fi muy jógee di jeex te fi muy sotti du fees. Waaw, sëñ daam xam am dañuy ndokkeelaale docteur rek ci liggéey bu tedd boobu kon nga xam ne def na ko. Waaye di ndokkeelaale nag sëñ Moussa Bassirou jàmbaaram ji, leeru sëñ Bassirou jooju ba ci sëñ Bass Poroxaan mi fi nekk, yàlla nañ fi gën a yàgg te wér. Ci réalisation yi ñu def ginnaaw bi, daaray Soxna Jaara ji dundalaat na Poroxaan, jox ko beneen tolluwaay. Maam Jaara yi fi moo ko xam naa loolu mooy laaj bi ñuy yëkkatee jotaay bi. Bu ko defee nag loolu nga boole ko sa tàggatoo bopp bu dul tàggatoo, laxasaaleel ci képp ko yëkkatiku ngir jëmmi soxna si rek, aajo yu biir yeeg yu biti yi, incha allahu taala.
Waaw, sëñ Moussa moom nga wax de, ak dundam lépp ak murid la.
Sëñ Moustapha ak dundam lépp ak murid la. Kenn dégg ko ci lenn lu dul lu baax lu neex sëñ Tuubaa dong ci la doon xañtu. Doon taalibeem ñëpp nag. Waaw. Doon jàmbaar joo xamante ne itam li mu doon liggéeyal sëriñ bi da koo tegoon ci organisation yu wér, bokk na ci daara ji, ndax daara ji ko organisé wul mënoo ko def. Kon ci organisation boobu nga xamante ne tey li muy formé ci ay maam jaara àdduna bi yëpp xam ko te yéem ko, loolu ci organisation bu rafet la boo xamante ne nii xam na ne kuñ tudde maam jaara ku ne war naa am loo doon ci moom. Des na la yar, defar say jikko ba nga ne ner, des na la jàngal ba nga xam ràññatle, waaye des na la dimbale ba nga mate jigéen. Ndax xam nga sëñ Moussa Ka dafa waxoon ci marsiyaatu soxna jaara ba, lu war a jar kenn ku ne boo amee am soxna jaara yar ko ca jikko ya. Daf ko waxoon ne jikko yi may bëgg lim amoo leen, waaye jigéen ñu bon ñi ko yor it yaroo leen. Ah, loolu rek jar na kon ku jur am soxna jaara yar ko ba mu teet jikko yu bon ya. Xam nga lu mu ko waxa? Reewoo, réyoo, réeroo, nee naa la daali, doo rummi, doo rambaaje bu sobaali. Amoon nga fulla, amoon nga fayida, am fit, am fit na yàlla fan la. Waaye déggal raaga na mu ko indee, sa raagi tax na ba ragal nga re yàlla, rafet rafet jikko te xam nga yit la. Kon yooyu rek buñ ci tolloon rek da ngay gis ne kon sëñ Moustapha ku organisé la, waaye ku dégg wax la, te it ku xam na muy joyantee ay wax la. Moo tax mu fexe ba ku tudd soxna jaara rek mu bëgg jikko yooyu ñu waxoon ci soxna jaara mu nekk ci yow. Mu wutal leen barab boo xamante ne ndey newu fa, bàyyi newu fa, ña fay nekk ay yarkat lañ ak i jàngalekat, ñu jàngalal la, yaralal la. Léegi bu dellusiwaat sa loxo bu melee neneen, sëñ Moustapha wàcc na. Moo tax ku jaar ci jaara ji boo melee neneen, sëñ Moustapha moom wàcc na, ndax yaroon na ba mu jekk mu delloowaat la. Ku fi jóge nag da ngaa war a jàngale ji, ku fi jóge da ngaa war a jàngale ji, da ngaa war a wane aw melo, da ngaa war a wane jikko, te lépp nag lu yàlla gërëm la war a doon. Moo tax yal na yàlla fayal na ko, yal na yàlla fayal na ko. Sëñ Basiiru mii ci dëkk bi itam noo ngi ñaan suñu borom rek, suñu borom bàyyil nu ko fi ba ca kanam a kanam a kanam. Jàmbaar la, weg na ay waajuram, topp na leen, nangul na leen, te boot na taalibe yëpp, yemale ñëpp, te it naw na ñëpp. Waay waay na ko ñëpp naw, moom naw na ñëpp, amul kenn ku muy xebet, amul kenn koo xamante ne moom ci boppam mi ngi lay xoole benn bët bu dul bëtub soppe. Jàpp na ne ku mu bokkal Serigne Touba rek moo war a doon sab taalibe. Saa yoo ko wooyee ak loo bëgg ci moom rek mën na la koo yombalal. Kon moom gàcce ngaalaama. Fulla nag suñ borom da ko koo dénk moom. Fulla suñ borom da ko koo dénk, daa mel ni kuñ préparé loon soxna jaara. Ndax dëkk bii am na nu mu doon mel, du mele nii mu mele tey, waaye fullaam ak faayidaam moo yóbbu dëkk ba mel nii mu mel tey. Kon loola dañ ko ciy sant, waaye dañ ko ciy ñaanal nag, dañ ko ciy ñaanal bu baax a baax a baax. Jëf jooju mu jëfal soxna si te mu wér ne soxna su gërëm na ko, jàpp nañ ne yàlla sunu borom ba gërëm na ko ca jëf jooji, yàlla na ko sunu borom saxal ba mu yàgg lool ci doole yàlla ak màgg ngaam ak kattanam, ak képp ku ko ko yéene nag, ak képp ku ko ko yéene. Nuy siyaare nag mbokki jigéen yi màggal si woon ñëpp nag, te di leen gën a ñaax rek ci màggal gi, ñu gën koo sellal rek, ndax ñoom kat ñoom moom màggal gi. Màggalu soxna jaara nag dafa am aw yoon, ku ci bëgg dara da ngay xool jikkoy soxna sa ak melow soxna sa nga jéem koo doxee. Boo fi ñëwee loo bëgg da nga ko am, waaye ñëw fi yeneen melokaan itam du tax nga am ko. Màggalu soxna jaara daa jarul xeesal, jarul létt ay mees, jarul yokk ay we, jarul yokk ay xef, jaru ko, moom daaw ko def, xamu ko. Lu àddina dox dox boo fi jëm see loolu da nga ko war a dindi ci yow nag. Xam ne jigéen ji nga doon seet si moom ku rafet ku rafet ku rafet jikko la woon. Minal imarati kawnul umma abidatan mutiatan rabbaha fawqal mutiati. Ku toppoon boromam la woon, ku jaamu woon boromam la woon, ku ragaloon yàlla la, ku bëggoon yàlla la, ku koy bëggale yàlla ku nekk na xamee na la ci nit ñi, waaye kuy jéem a xajamal ab liggéeyam ku ne du mooyu na la. Nan góorgóorlu ba bu nuy ñëw ñu waajale ko ak ragal yàlla ak topp ko. Waaw, jigéen ñi nañ topp soxna jaar, nañ ko topp. Buñ koy màggalal rek nañ ko topp, buñ ko toppee rek lépp baax. Waaw, buñ ko toppee rek lépp baax ci ay jikkoom ak melokaanam. Sëñ bi buñ ko jàngalee rek léegi jigéen ñëpp Kii ndax bëgg nañ ko, dañoo bëgg soxna si, waaye dañ leen a jàngalul jikkoy soxna si ak melo wa. Nañ leen koy jàngal saa su nekk rek. Waaw, noo ngi ñaan ñi ñu ko gën a xam saa su nekk nañ koy def ay waar rek di ko jàngale. Day am solo lool, day am solo lool. Nit la ko may la mu am bul ko yéem, bul yéem la mu am, yéemal la ko may la mu am. Waaw, kon la ko may la mu am saa soo ca jaaree rek te yéem ko, suñu borom mën na laa dimbale ba boo amul loola am lu ko jege. Waaw, yal na nu Yàlla dimbale tawfiixam ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Seex Rafal. Ni noo ngi ñaanal ñëpp ñu ñu àndal ci jataay bii, Yàlla defal leen jàmm, defal leen ak wóolu, defal leen ak sàmm, defal leen ndimbalam, waaye jiital ci yërmandeem ci doole Yàlla ak màgg ngaam ak kattanam, barkeb Sëñ Tuubaa ak Seex Rafal sunu yaakaar ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Te tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp te tibb ci xeewal yi.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.